Salaamaaleykum mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci àndandoo beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na ba te kay simili. Xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci coowal Oxfam ak Elimane Kane, moom mi nga xamante ni moo doon jiite programme gouvernance bu ONG britannique boobule ñu ko cay waaj a dàq. Li ko waral, moom nee na dafa lànk ne du promouvoir li ñuy duppee ak yelleefu LGBT, muy borom ñaari tur yi. Lii di Oxfam nag moom ne yeneen mbir moo tax ñu bëgg koo génne ci organisation boobule, lu ci mel ni ni muy taxawee ci mbirum pétrole beeg gaz bi. Daal di mbir boobule kon sulliwaat liñ fi coow lu yàgg ba léegi, ndax ay nit dañoo bëgg ñu daganal mbir moomule fii ci Sénégal. Dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti ak suñu gan di imam Ahmadou Makhtar Kanté, bokk ci société civile. Fële ca diwaanu Pikine nag, tàngoon na jër démb, ay chaise wala ay xeer yuñ doon sànni mu ngi xewee ca permanence APR ba foofee. Jigéen ña ca bokk ñoom ñoo doon xeex, ñenn ñi dooroon ab grève de la faim, lànk kandaare ne duñu déglu seenu njiit Awa Ñang. Ñoom sax nee nañu na leen abal ba ci xeex boobule am na ñaari nit yu ci am ay gaañu gaañu. Bokk na ci xibaar yi tamit ñàkk a set ak ni ñuy tabaxee jaarul yoon fële ca diwaanu Jàmmalay. Ña fa dëkk nag ne doyal nañ ci sëkk, ba tax na ñu ngi woo kilifa yi ñu jóg ci, ndax am na ay loraange yu mën a jur ci alam bi ak ci seen dëkkuwaay yooyu le. Wàllum tàggat yaram, CAN Égypte 2019, Sénégal di waajal matcham diggam ak Bénin ci quart de finale, mercredi lay doon. Waaye laata loolee ñu waxtaan tamit ak Sadio Mané. Ñu gis ni soppi na doxalin ci wàllum communication, maanaam ni muy jokkoowee, mu di mbir boo xam ne daal neex na loolu lii di presse sénégalaise bi nekk foofu le ca Caire. Mbokk yi, loolee tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen nuyoo ba noppi, mbokk yi, xibaar yi ñu dooree kook xew-xew fële ca diwaanu Mbour. Ñi nga xam ne ñoo nekk ca maison d'arrêt de correction bi, ñoom ñoo fa door ab ñaxtu xiifal bu amul àpp tey jile. Bokk na ci li ñuy naqar lu ñu ne anam yi nga xam ne moom lañ fa nekkee ak yàgg bañ fa yàgg, niñ fa sakkanee loolu. Jamono ji nag nee nañu na procureur bi ñëw ngir ñu wax ak moom seeni jàmbat, rawatina ñu mën leen àtte ci bu gaaw. Dañ fay demande ceeg Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. Donc Mamadou Gueye du ñàkk kon dinañ ànd ak ñoom ci biir xibaar yi ci kanam tuuti. Ñu ngi leen ko doon junju, daanaka week-end bi yëpp moom la ñuy waxtaanee ci presse bi ak réseaux sociaux yi, muy coowal Oxfam ak Elimane Kane. Elimane Kane moomu nag, ONG britannique bi daal di door ab benn procédure de licenciement, maanaam dañ koo bëgg a dàq, ndax moom Elimane Kane nag, ginnaaw benn lettre ouverte bu mu génne, nee na li tax ñu koy dàq mooy dafa lànk moom ne du promouvoir lii di àq ak yelleefu ñooñee ñuy duppee LGBT, maanaam borom ñaari tur yi. Waaye ONG bi moom tam génne na ab benn communiqué ne du loolu, leneen la. Ñu ànd ceeg Mame Biram Diouf mu nil ñu ci ay leeral.
Aar Sénégal ci loo xam ne ni nag ab entreprise mu ngi koy nas ngir ko yàq lépp loo xam ne ni ay valeurs yu ñu xamee la, mooy combat bi nga xam ne ni moom la Elimane Kane ne moom lay amal. Loolee tax kon ba mu dàq lettre ga nga xam ne ni muy ab ndogal bu Oxfam nee na jëm ci ñu gën a may doole ak jàppale ñi nga xam ne ni ñooy la ñuy tubbee LGBT, bokk na ci góor jigéen ñi. Lettre boobee kon mu dàq, moom responsable ak lead programme bonne gouvernance bu Oxfam di xam ne mën naa am nag ay njeexital ci liggéeykat yi, waaye it ci bureau bi. Procédure ba nga xam ne nag fu mu toll nii ñu ngi koy amal ngir dàq ko, bokk na rek ca la tax kon ndogal googee nee na Oxfam jël ko, mooy lu jëm ci pétition goo xam ne nii amal na ko, lépp rek ci woote njiitalam ci Lex Africa ngir kon ñu amal ab action judiciaire ñeer mbirum pétrole ak gaz. Waaye it bokkam ci conférence de presse bu initiative citoyenne bi di aar lu ñu bokk, ak it kàddu yi nga xam ni dina koy faral di yëkkati ci média yi. Gannaaw 4 fan ci weeru juillet ba ñu ko dégloo, 15 fan ci weeru sulet bi it inspection du travail dina joxe ndogalam ci la nga xam ni moom la ex Oxfam bëgg, muy kon ñu jëlee kookee di Elimane Kane ci kër googee. Waaye Oxfam di leeral ne ndogal gi mu jël bëgg kon ñu licencier Elimane Kane amul leen loo xam ne rek jëm na ci mbirum góor jigéen yooyee, waaye dafa fekk ni moom Elimane Kane dafa jalgati article 1 ak 3 ya nga xam ne ni moom la signé woon ci ba ñu koy recruter ci kër googee di Oxfam, muy kon lépp loo xam ne rek liggéey guñ ko sant la mu amal ko, waaye it bañ a jalgati sart yi. Te loole nag bokk na ci rek gën a taxawu nit ñi, muy ab code de conduite goo xam ni kon kër gi mu ngi koy xamle, te sax mu doon loo xam ni daal war na ko respecté.
Ba tey Oxfam di xamle ne lu ñeel nag mbirum homosexuel yi ñuy wax, dafa nekk rek ni war nañu nangul nit ku nekk droit yoo xam ne ni am na ko, moo xam ci loi boo xam ne ni ab réew nangu na ko mbala sax nangu ko, waaye rek loolee ñu sàmm ko, respecté ko ngir kat aar nit ñooñee.
Jëf Mame Biram Diouf, ci mbir moom la sax la ñuy waxtaan ak suñu gan, ñu ngi leen ko doon wax sànq, Imam Ahmadou Mactar Kanté. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, soxna si.
Yaa jiite juma ba ca Point, bokk tam ci société civile. Dégg nga ko léegi, coowal Oxfam ak Elimane Kane, dégg nañ ko ca nekk génne nga ab bataaxal ngir wax yëf yi. Lan moo ci sa commentaire bu njëkk ci coow loolu le?
Waaw, li ma ci njëkk a wax mooy damay sargal, félicité Elimane Kane. Du parce que Elimane Kane la, mais keneen ku mën a doon.
Ndax taxawaay bi mu am.
Ndax taxawaay bi mu am, am principe, am lu mu gëm ne liggéey fii jaralu ma yenn yi. Kon loolu dama ko ci félicité. Loolu Sénégal daf ko soxla lool. Parce que balaa ngay xam ni gëm nga dara, li ñuy wax valeur, rafetlu nga dara, ñu bëgg la jëmee ci lu koy weddi, nga taxaw bañ ko. Boobaa kon gëm nga valeur bi. Mais rek gëm naa valeur bi, gëm naa valeur bi, te lu ne ñu mën la cee dugal, loolu kon dafay des. Moo tax may rafetlu di sargal Elimane Kane ci taxawaay boobu ci wàll yëpp nag laa ko ci sargal. Oxfam, li ñu wax ci wàll boobu, du ma dugg ci dossier nga xam ne affaire liggéeyam ak inspection du travail. Elimane Kane ci boppam nee na loolu nañ ko bàyyee inspection du travail. Mais ñun li ñu gën a jublu mooy Oxfam dafa génne benn agenda caché, ñu koy waxee ci tubaab, parce que Oxfam jógewul fa rek ñëw Sénégal. Bu ñëwee, gouvernement bi da koy signer ay kayit. Ñoom li ñu feeñal mooy lan? Mooy dimbali Sénégal ci ndóol bi, ci affaire ay santé ak yooyu.
Loolu la ñuy wax lutte contre la pauvreté, maanaam loolu la ñuy wax ni moom moo leen
ak bonne gouvernance moo leen fi indi. Ñu jékki-jékki nag bëgg kon génne, pour man, ce que j'appelle un agenda caché.
Mooy bataaxal bi ñu jël daal di koy jagleel ñu bëri ñoo xam ne dañuy liggéey ci ñoom, bokk na ci moom Elimane Kane. Tontu bi moo waral sax coow.
Boo gisee ni ñu ko tuddee sax love letter.
Lettre d'amour.
Loolu affaire liggéey la wala affaire lan la? Kon loolu mooy wan ne dañu bëgg a cuq nit ñi, jëme leen ci ñeewental ak nit ñooñu. Mu leer tamit que nit ñooñu, ku nekk la ngay dund sa affaire la. Kon problème bi du loolu de, mënoo leen ko sax tere, ndax mënoo topp ay nit ba seen néeg ak nangam nangam. Kon pratique individuelle du problème bi. Mais wax ne ku fi liggéey na nga fexe ba ñooñu nga bàyyi leen xel, jàppale leen ba ñu dem sax ba lépp luy kilifteef, ñu fexe ba ñu mën faa toog.
Ñuy jiite am place daal.
Loolu lu tax? Loolu du laago, du dara. Ñooñu bu ñu amee compétence di liggéey comme ñëpp, quel est le problème? Kon le fait que ñu bëgg a jël nit ñi naan leen na ngeen gën a bàyyi xel ñi, loolu mooy dañu bëgg ñooñu yilif Oxfam. Képp kuy liggéey itam nga bàyyi leen xel ba lépp lu ñuy décider nga xam ni ñii dañ ciy jaaralale mbir yu mel noonu. Su ko defee kon ONG Sénégal yëpp war nañ xam ne suñu sartu réew mi dafa bañ lépp lu jëm ci affaire homosexualité, affaire LGBT. Obama ñëwoon na fi, ñu tontu ko fi.
Waaw, ci fàttali ci Macky Sall fële palais de la République.
Voilà, kon Oxfam bu ñu fàtte loolu, nañ xam ne kon au plus haut niveau de l'État, au plus haut niveau des leaders d'opinion, sëriñ si, jàngu bi, église ak population yi de façon générale, même ñi nekkul jullit ak catholique, ci seeni tradition bëgguñu Sénégal ñu fiy dooleel yu mel noonu. Ñii làqu di ko defal seen bopp nag, loolu seen affaire la. Kon côté boobu la ñuy wax Oxfam daf ñu bëgg a dimbali ci ñun ni ñu nekkee, mu dimbali ñu ci wàllu ndóol ak santé ak leneen, wala est-ce que dafa bëgg dugal ci réew mi ay doxalin ci wàllu góor jigéen yoo xam ni sunu état charte bi nangu ko, sunu aada nangu ko? Oxfam ñoo war a tontu ci loolu. Te man li ma gis mooy lettre bi ñu génnee ki suba, li ñuy wax ci tubaab arrogance laa koy tuddee. Lettre bu ànd ak yara di ko la pour man, parce que boo gisee ci lettre bi dañu wane ni yéen sénégalais yi dafa am question yoo xam ni seen yoon nekku ci, ñun question yi ñu posé ngeen war a posé. Kon gis naa ni Oxfam daal, gis naa yaradiku boo xam ni wane nañ ko pour wane ni ñun amuñu maturité, ñun sénégalais yi, di poser yenn questions yi. Les vraies questions mooy lii ak lii, les vraies questions mooy lii. Ah bon, ñun amuñu droit poser ay questions? Ñun pour ñun, les vraies questions pour ñun mooy lii, bëgguñ mu dox ci réew mi, ñu koy promouvoir ba mu am fi yenn doole. Te nag du rek Oxfam, am na fi ay chancellerie, ay ambassade, ay yeneen institution ak yeneen ONG yoo xam ni am nañ agenda boobu.
Parce que booy xool Mame Mactar Gueye bu ONG Jamra, ci benn tamit communication bi mu def, mu ngay fàttali ni am na benn réew bu ci mel ni kon Canada wala yeneen réew yoo xam ne bëgg nañoo financer ay projet, waaye bu ñuy bëgg a financer organisation yooyu dañ leen di buux ci loolu, maanaam bu ngeen ko deful duñ leen jox xaalis tamit. Maanaam du ñoom dong, te organisme internationaux yi gis nañ ñu bëri yoo xamante ni ñu wane ko wala ñu nëbb ko tamit dañuy def promotion droit LGBT yi.
Moo tax lii occasion la, mais c'est pas élégant, c'est pas honnête, c'est pas éthique, parce que nit li ngay liggéeyante ak benn partenaire dafa war a leer. Te yow tubaab bi mënoo dem liggéey ak ñoom fenn lu dul kayit yu leer, da nga naan lii laay def, lii laay def, fii laay yem, fii laay yem, fii laay yem.
Te doo ci wàcc.
La preuve mooy Elimane Kane mi, luñ ko reproché seen lettre naan dafa def ay faute lourde. Kon faute am na, mais faute kan moo koy définir? Ñoom nee nañ woy amul droit nekk fii di wax lii, di def lii. Ñun tam Sénégal fii Kenn amul droit di fi liggéey ne da nga ñuy dimbali ba pare di promouvoir mbiru LGBT ak mbiru homosexualité. Kon Oxfam ñu ngi contredire seen bopp wala dañu ñàkk respecté seen xaalis nag jaraluñu loolu. Kon nag léegi nañ jël seen xaalis dem.
Léegi
Wala buñ bëggee liggéey ci réew mi, nañu liggéey lu leer ak ñun, mooy li nga xam ne suñu charte réew moom la protégé, suñu diine moom la protégé, suñu culture moom la protégé, ñu protéger ñu ko. Te loolu sax moo nekk seen règlement intérieur boo seetee ba seet.
Léegi lan moo war a nekk, Imam Kanté, position ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite réew mi, kilifa gi, kilifa yi? Parce que booy xool Oxfam wala beneen organisation bu mu doon, dañ leen di jox agrément ñu ñëw ci réew mi. Donc faaw tamit ñuy wàccoo ci li nga xam ne moom la réew mi bëgg, muy ci wàllum cosaan, aada, ci wàllum diine ak lu ni mel. Lan moo war a nekk tey ji taxawaayu kilifa yi ngir ñu mën a xam fi ñu war a yem?
Mooy convoquer leen, rappeler leen à l'ordre, parce que bu yàggul rek Aly Ngouille Ndiaye convoqué woon na fi ay Y'en a marre, ay xaw ma lan lan, naan dañ leen di financé ci loo xam ni te Oxfam la woon, parce que waru leen def li def li, waru leen recevoir xaalis. Kon nag question bi moo ëpp doole encore. Maa ngi koy wax barki démb rek, ma ne ni ñu waree aar suñu pétrole, noonu la ñu war a aaree tamit suñu jikko yi ñu rafetlu ci réew mi. Bu dul loolu réew mi tas. Kon nag léegi gouvernement bi dafa war a jël responsabilité. Mooy lan? Mooy convoquer Oxfam ak yeneen ONG yëpp ak institution internationale, rappeler leen ne constitution Sénégal lii la établir ci dëkk bi, valeurs yi mooy valeur u Sénégal, te dëkk yëpp noonu lañ mel. Tey boo demee Chine, boo demee Norvège, mais da ngay xam fi nga war a yem, da ngay xam ni seen dëkk valeurs yi la ñuy respecté. Tey jii France mënoo faa def polygamie, pourtant polygamie bonul ci ñun.
Mi ngi mel ni port du voile tamit, maanaam muuraay bi nga xamante ni ñenn ci dëkk yi dañuy bañ ne bu ko kenn indi.
Voilà, te pourtant même bu fekkee nit ki librement daf ko bëgg a defal bopp, bu ñu ne ko suñu yoon nekku ci, dañ ko fee bëggul. Xoolal loolu. Tey ji boo nekkoon tey jigéen France, nga am 25 ans, nga ne damay def sama voile librement, ñu ne la même bu fekkee librement la, ñun bëgguñu loolu fii. Mais cela veut dire que seen dëkk la, bu leen neexee kon ñu appliqué yooyu. Kon tamit nañ ñu respecté suñu dëkk fii, valeurs yi ñu fi bëgg a respecté. Kon nag ñàkk duñu jaral yéen nii, il faut que ñu rappeler loolu Oxfam. Moo tax ma ne yara dikku boobu ma gis ci seen lettre bi ci fin bi naan ñu ay wëy, les vraies questions mooy lii, ñoom ñoo ñu jox les vraies questions ak ay les leçons. Kon nag léegi ñun duñ ko nangu. Bu ko defee, au delà de Elimane Kane, lii dafa war nekk jurisprudence. Gouvernement bi na jël responsabilité, sëriñ si, association musulmane yi, association chrétienne yi, société civile bi, ñi ci ëpp du ñàkk moom ay ñenn ñenn ñoo xam ne xëy na xaalis jaral na leen loolu wala seen gëm-gëm. Mais même bu dee loolu, mais réew mi tey fi mu toll, ñi fi ëpp li ñu gëm mooy ne kenn du fi promouvoir affaire LGBT.
Te yéen am ngeen daje bu ngeen di def tey sax di waxtaan ci loolu, naam wala?
Daanaka sax ci laa jógee ni seen invitation bi moo tax ma daw ñëw. Ñu ngi ci préparé benn ndaje boo xam ni ñëpp ñëw nañu, société civile bi. Ñu ngi préparé benn déclaration ak benn point de presse pour gën a fàttali encore loolu waa Oxfam que ni suñ fi bëggee liggéey, ils sont les bienvenus. Ñu ngi leen di sax féliciter ci lépp lu ñu liggéey ci wàllu ndóol, wàllu santé ak lu mën a doon. Am maa nag valeur yooyu, ça ne se négocie pas. Dëkk bu nekk ak ay valeur am ak histoire am ak culture am, nañ ñu respecté loolu.
Léegi Imam Kanté, gis nañ tamit ni aljuma bi weesu beneen coow bu jógee bu am tamit ci même contexte bi, benn waykat boo xamante ni dafa génn di way, sol benn t-shirt, ñu ne dafa arboré logo ñi nga xamante ni ñoo di communauté LGBT. Moom tamit gis nañ ko, coow li jóg na tamit. Mame Mactar sax def na ci communiqué tamit. Yow ndax suivre nga info actualité boobule ak commentaire bi nga ciy def?
Waaw, suivre naa ko bu baax ba def ci sax sama page Facebook ñaari post de samedi ak dimanche pour ñaawlu ko, ba tudd tur artiste boobu, wax ne c'est pas la première fois. Maa ngi ko tuddee récidiviste parce que xam nañu at yi yëpp mi ngi cuq wàll boobu. Am na lu mu fi defoon benn saak, ñi coow, mu ne nangam ak nangam, ngeen baal ma. Mu defaat fi bu yàggul benn colko bu yéeme, daal na ngeen baal ma. Man maa ngi ko tuddee ci poste bi ne moom daal léegi ngeen baal ma da koy préparé. Kon stratégie la, c'est-à-dire day def lu ko neex, même comme culture Sénégal, boo nee maa ngi jéggul rek ñu ne waa baal leen ko, muy dugal loolu. Mais ça va être trop facile, ah, loolu day yomb trop. Léegi su ko defee, man dama dem ba interpeller tax sëriñam. Dama bi sama poste parce que man mi sëriñ la, ilimaan la comme sëriñam. Ma ne sëriñam, est-ce que xam na xale bi li mu nekkee? Parce que xale bi day damoo sëriñam en public: ci yoonu murit laa nekk, kii mooy sama sëriñ. Sëriñ boobu tam kon war na wax ak moom ne ko est-ce que lii ànd na ak valeurs yi nga xam ni ci réew mi Haj Malick, Sëriñ Touba, Bu Ndiassane ak ñeneen moom lañ bëgg ci réew mi fii. Kon nag moo tax ma interpellé sëriñam. Am na ñoo xam ne comprendre ñu loolu, waaye Imam Kanté dafay dinga sëriñ si, mais dama wax na jël responsabilité am ci koo xam ne da koy tudd en public di ko damoo. Kon moom mooy guide spirituel am, na ko guider ci wàll boobu, ne ko nii ak nii du nii. Loolu moom amul benn borom xam-xam boo xam ni dina ci ñàkk juboo ak man. Kon xale boobu na nga xam boppam, xam ne réew mi bëgguñu fi yooyu. Ku suturaal sa bopp nag, Yàlla suturaal la. Waaye lépp loo xam ni en public yaa ngi ciy woote ci seen symbole, seen discours, mais drapeau boobu ñëpp xam nañ drapeau lan la. Moom xale bi mënta réeree loolu, il est cultivé.
Loolu laa bëggoon laaj, ndax yaa ngi naan récidiviste, ndax loolu mënoon na koo ñàkk a xam?
Mënu ko réeree. Mënu ko ñàkk a xam parce que drapeau LGBT boobu moom bi mu woyee woyam bi, 2 jours après ñoom si lañ def seen manifestation ci àdduna bi yëpp. yore drapeau boobu.
Gay Pride Maanaam Gay Pride bi nga xam ne fa la ñuy dem di laaj seeni droit.
Mu jël t-shirt def loo xam ni drapeau boobu ñoom moom la ñu def 2 jours après.
Est-ce que loolu hasard la? Ak yeneen yi ma la wax yoo xam ni mi ngi wax di def di doxee noo xam ni da ngay sentir ne xale bi mi ngi bëgg miin loo Sénégalais yi ay mbir ci wàll boobu. Donc ay message la yu muy nattoo nit ñi di doxal di jëf. Léegi nag Oxfam la même chose la def, mooy dafa ne xaaral ma cuq affaire bi, est-ce que gars yi dañu réagir? Suñu réagir ma dellu ginnaaw. Am na ko ma ne Gambie essayé nañ ko fa, Yaya Jammeh ne leen bu mu ñaar ñu bàyyi. Kon nag ay cuq la. Am na fi ay ambassade Pays-Bas, Norvège, même ba ci institution internationale yoo xam ne dañuy woo cadre sénégalais yi, député yi ak ñu bëri, di leen wax ni lii dafa war a jàll ci réew mi, ñoom di résister et cetera. Kon loolu xam nañ ko ñun aussi. Kon nag léegi nañ xam ne fii Sénégal la. Ñun lu ñu bëgg mooy ñu xam ne fii Sénégal la. Ku fi ñëw ci turu da ngay dimbale nit ñi, mais da ñuy dimbale ci niñ ko bëggee ñun. Xaalis jaraluñu yenn yi. Kon nag léegi Oxfam nañ ko xamee loolu. Artistes itam, musicien, ku mu mën a doon, fexeel ba boo ñu mënta dimbali ci valeur yoo xam ni jeunesse bi da ko soxla tey, ñëpp di wax crise de valeur, ku ñu mënta dimbali ci loolu, lu ndaw liñ fiy jëm a protéger, ngal la nga bàyyil ñu ko fi.
Am na ay nit sax ci wàllum t-shirt boobu la ñu sol ak couleur yi. Am na nit ñoo xamante ni ñu ngi wax naan couleur yi arc-en-ciel la, maanaam fi mu jóge, maanaam ci jaww ji la jóge, couleur boobu la di jéem a mel ni ñuy défendre lu ni mel. Est-ce que ci jamono ji ñu toll ak technologie ak yu ni mel, nit ñi mën nañoo ñàkk xam lu ni mel ni moom mooy symbole LGBT yi, maanaam depuis plus de 20 ans sax on dit?
Mënu ko ñàkk xam, mënu ko ñàkk xam.
Muy moom di sénégalais yeneen yëpp tamit.
Mënu ko ñàkk, ñëpp xam nañ parce que Non, ñi défendre loolu ñooñu, soit mooy moom ñi muy ceebal, ñi muy Sénégal moo mel noonu.
ñi défendre loolu.
Fi nekk nii ñoo ñi ngay jox lu la dal ñu tëb, ñu tëb wax. Dégg nga fan yi rek sur le plan politique am na lu xew, am na groupe yoo xam ne boo leen dégg demande nii li lu ci seen yoon, benn waaye ne ma ah mooy ñi ñuy jox. Kon loolu la. Léegi am na ñoo xam ne boo leen di jox rek ñoo leen di waxal léegi. Mais moom artiste boobu mënta ñàkk, il est branché, luy xew ci àddina moo ñu ko gën a xam.
Connecté.
Connecté, luy xew ci àddina moo ñu gën a xam. Arc-en-ciel boobu, boo defee recherche tuuti di nga xam ne américain bi ko inventé foofu la ko basé ci ne lii mooy wane ni dañoo tolérant, ñëpp dañ ci war a bokk ak Diversité.
Diversité.
Kon mënta ñàkk xam loolu. Et la preuve mooy da ko def 2 jours avant ñoom ñu génnee seen drapeau, même couleur yi, di def seen défilé. Nga xam ni kon lii c'est pas par hasard. Kon xam na bu baax ñi koy defar nag. Comme ñu ma la wax rek, mooy ñi nga xam ni ils sont autour de lui, parce qu'il a de l'argent quand même. Artiste boobu loolul am na ñoo xam ne moo leen di ceebal, ak am na ñoo xam ni sax lu bon lañ bëgg ci réew mi, ñoom xëy na ñooy wax loolu. Mais kon qu'ils avancent à visage ouvert.
Découvert.
Comme ça ñun tam ñu affronter leen. Xoolal au point de vue des valeurs, wax ma violence ak yooyu, au point de vue des valeurs ñu xam ku nekk Sénégal lan nga bëgg ci réew mi, ñu def ko débat wax ko. Man loolu laa bëgg. Mais bu ñu làqatu, moo tax ma ne Oxfam li ñu def nii c'est pas élégant, parce que c'est un agenda caché boo xam ne rafetul, c'est discourtois, ba pare c'est arrogant.
Ginnaaw loolu, Imam Kanté, li ñu gis tamit, xam nga ñu ngi wax ay ONG ak artistes yi yooyu. En dehors de cela am na ay programme télévisuel yu lu ci mel ni ay film, ay série wala sax nag dessin animé. Yenn saay léegi dafa mel ni c'est à la mode, bu ñuy indi rek faaw ñu dugal ci xañ na benn couple bu mel noonu. Ndax loolu du pour xañ na dugal ko ci bopp xale yi wala dugal ko ci bopp nit ñi, ñu mën a dem ba intégrer ko, mën a dund ak loolu noonu? Est-ce qu'en dehors de cela y a pas un autre travail à faire ci wàllu woowu?
Parfaitement, il y a un travail colossal à faire, ce grand travail des valeurs. Mooy li ma wax ni ñu war a aaree pétrole ak lépp la ñu war a aaree suñu valeurs yi. Te comme ni ma la ko waxee, valeur balaa muy nekk dëgg-dëgg valeur, nga gis lu ko bëgg a yàq, nga jóg taxaw xeex. Loolu mooy nekk valeur. Mais soo nee par exemple nekk ni bon, jom mooy suñu valeur ak kersa ak nangam, Te ñuy woote ñàkk kersa ci réew mi di ko dox, nga ne mut noppi.
te doo ko jëfee.
Kon gëmoo, parce que war nga jóg défendre valeur boobu. Pour nga xam ni valeur la, il faut que am lu koy jéem a weddi, compétition de valeur am ak ay anti valeur, nga jóg. Kon loolu lañ bëgg ci réew mi. Kon fi nekk ni ñi nga xam ni ñu ngi jàllale ci bande dessinée yëpp nii, CNRA par exemple, ñoom tamit suñu defee seen rôle normal di contrôler médias yi, du rek ay ku wax benn ministre lu la neexul wala ku wax li la neexul. Temps yi ñu ngi doon wax ku wax sëriñ yu leen neexul extra, baax na, ay kilifa la. Mais nag valeurs yi, sëriñ yi dañuy dund dem bàyyi fi, valeurs yi sax moo ëpp doole. Kon nag CNRA suñu basé woo ci constitution sénégalaise li mu bëgg a préserver en termes de valeur par rapport ak question homosexualité ak yooyu, CNRA war nañu rappeler à l'ordre média yëpp bu mu mën a doon boo xam ni yaa ngi génne yooyu ci tey wala ñàkk tey, ne la lii ak lii ak lii àndul ak li nga xam ni Sénégal dañ ko bëgg a protéger.
Mais
au-delà de ça même UNESCO ñu ngi am benn programme pour dugal affaire
éducation sexuelle xale yi di leen ko di ko
Ñi fa dem ba ma waxtaanee ñoom, lu ñu wax dañu ne waaw, su ngeen nangul duñu leen jox fond. Kon nag ñun xaalis waruñu jaral loolu. Kon nag léegi ñun ni ñu bëggee suñu xale yi ñu yar leen ci wàllu sexualité ak yëpp noonu, am nañ ñun suñu gisin ci loolu. Kon ñun noonu lañ ko bëggee. Kon nag xaalis waruñu jaral loolu. Télévision étrangère yi, yooyu yëpp dañu war a am cahier de charge.
Yooyu tamit ça doit être xañ na ci waajur yi aussi bu ñuy wax chaîne étrangère, ndax loolu CNRA mënu ci dara.
Waaw, CNRA mën na ci dara kay, foog naa, parce que
Chaîne étrangère yi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp, ndax xañ na mën nga nekk sa kër nga jàppal sa doom benn chaîne dessin animé boo xam ne biti réew la nekk, loolu CNRA mënu ci dara. Donc loolu xañ na waajur yi la ñoom ñoo war a
Responsabilité parents yi, leader d'opinion yi, waajur yi nañu gën a waxtaan ak seeni doom, gën a xam ni ñuy contrôler yi ñuy seetaan. Yooyu yëpp am na ay technique, am na ay xam-xam yoo xam ni dañ ko war a doxal. D'ailleurs même Sénégal fii dañ fa tardé lool lool lool. Am na yu ñuy génne fii, waxuma la sax chaîne étranger, suñu chaîne nationale am na yu ñuy génne ay heures yoo xam ne même ci dëkk tubaab bi dañu ko génnee heures yooyu. Kon nag foofu war nañ gën a responsabiliser parents yi, gën leen jox information, ñoom tam ñu gën a taxawu seeni doom ak seeni jeunes pour que ñu xam lan mooy li nga xam ne jig na leen, pour que ñu mën a, parce que question aussi de même d'équilibre mental la. Parce que am na yoo xam ne nit ki bu ci teelee dugg te du atam te attanu ko, daf koy dof loo ràngati ko. Waaw, soxlawuñu loolu. Ñun dañu bëgg ay sénégalais ak ay sénégalaises yu normal. Âge bu nekk lañ war a attan ñu attan ko, âge bu nekk lañ war a def ñu def ko. Loolu lañ bëgg. Mais xoolal xale yi léegi-léegi ni ñu mel ci drogue bi, xoolal ni ñu mel ci sàngara bi, xoolal ni ñu mel ci ay caaxaan. Lu tax? Parce que kenn encadré lu. Man d'accord mu ñuy accabler xale yi sax, parce que dama ne ana mag ñi? Tout le temps rek booy jeunes yi dañoo réew, jeunes yi dañoo yàqu, mais ana mag ñi fi nekk war leen jàppale, war leen teete? Comme ñun bi ñu nekkee xale, ba nga demee ba tollu tel âge, di nga gis ne say grands frères dañ la yëgal lii, jàppale li, say grandes sœurs dimbali say tantes, et cetera. Kon nañu revenir aussi sur ces valeurs familiales là pour protéger les valeurs de notre pays.
Jërëjëf, sant ko gërëm ko imam Ahmadou Makhtar Kanté, sant la, nekk imam bu Point E, bokk tam ci société civile, doon waxtaanee coowal Oxfam Elimane Kane ak coow la mu yëkkati. Du ñàkk kon lii tukkee ci seen waxtaan kon dinañ ko mën a jot incha allah.
Incha allah, ñu ngi préparé benn point de presse.
Jërëjëf, jërëjëf imam Kanté. Mbokk yi, ñu woy ba léegi ci xibaar yi, ñu ngi ko doon junj sànq ci wàllum politique. Démb metti woon na trop ca Pikine, rawatina ca permanence bu APR, ndax soxna ya fa nekk ñoom ñoo doon xeex. Ñenn ñi dooroon ab ñaxtu xiifal nag, danoo lànkoon ne seenub njiit Awa Ñang du fa jël kàddu, ndax dañoo ne na leen abal, bëggatuñu mu nekk foofule. Ci loolu dañ ciy déglu Soda Ndiaye, kenn la ci ñoom, ci micro Salif Sow ak Kas Malick Diop.
Awa Niang lu yàqu ci département Pikine moo ko yàq ak lobin la koy defee. Commune bu ne mu dem di fa tànnaas, di seet ñi mer ak ñi bëgg histoire, mu ñëw andi ko ci commune yi. Awa Niang moo andi problème bi yëpp. Lu àddar département Pikine, Awa Niang moo ko teg ñi. Mu dem yoonam, ñun soxlaatuñ ko, du suñu responsable femme, soxlaatuñ ko. Bu fi jógewut dañ ko fiy jëlee, ñun duñu ànd ak moom liggéey. Bu la mayee bee màkka damoo ko pour nga tagg ko. Bu ñu Marème Faye joxee bee màkk, mu ñëw ne moom lañ ko may, mu ñëw di ñu chantage. Sonn nañ ci Awa Niang.
Ni ngeen ko gisee ci image yooyu la, am na ñaari nitu ci amay gaañu gaañu. Moom mi di ndeyu mbilli gi nag di Awa Niang, moom bugut tontu ci kàddu yooyu jëpp bàyyeeku ci ay mbokkam yi mu bokkal parti. Ci leneen lu mu wax nag mooy ci kujje gi ak seenub taxawaay jamono jile. Ñu déglu ko Awa Niang ba léegi ci micro Salif Sow.
Président Macky Sall xam ci transparence lay dam, ndax en 2013 adhéré nañ ITIE. Defe naa ne bu ñu adhéré ITIE, loolu mooy amul loo xam ne dinañ ko nëbbu ci pétrole wala ci gaz, publier contrat yëpp. Kon nag ñu ngi ñaan askanu Sénégal di delloo ci seen xel te dal, te xam ne président Macky Sall, sénégalais yi ñoo ko choisir, fal ko à 58%. Kon nag loolu war nañ koo mën a bàyyi ñu mën a eggale mandat bi nga xamante ne moom la ko sénégalais sas. Defe naa ne nag ñëpp xam nañu ne opposition bi, wax dëgg yàlla, amatuñ lu ñuy wax lu dul di def ay transformation, di wax, di yëngal population bi, te xam nañu ne président loolu doxu ci. Looloo waral tey sunu daje jigéenu département Pikine ñëw, ñi nga xam ne ay responsable identifié lañu, ñëwuñu pour meeting, waaye dañoo ñëw pour waxtaan, soutenir président, di ko wax jigéenu Pikine ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci ginnaaw président Macky Sall, ñu ngi ci ginnaaw suñu coordinateur Ablaye Thimbo.
Mu mel ni jàppandi na. Ñu dellu ca diwaanu Mbour, ñu ngi leen ko doon wax, ña nekk ca maison d'arrêt de correction ba dañoo tàmbali ab ñaxtu xiifal boo xamante ni amul àpp. Li ñuy naqarlu bokk na ci dañ fa fees dell ak niñ fa yàggee te kenn àttewu leen. Ñu ne nag jamono ji dañoo bëgg procureur ñëw foofu lee ñu wax ko lépp luy seenub jàmbat ca diwaanu Mbour. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Prisonnier yu nekk ci kasow Mbuur di ñaawlu anam bi nga xam ni moom la ñuy dundee foofu. Li ni mel sax a tax ñu daal di tàmbale ci lënd bi ab xiifal bi nga xam ni amul àpp. Ñoom ñi nga xam ni caabi féete na leen ginnaaw, li ñu bëgg rek mooy procureur bi daal di ñëw ci bërëb bi, ñu wax ko lépp li nga xam ne jafe-jafe la bi nga xam ni moom la ñuy dund. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay xibaar, li ñuy njëkk a ñaawlu mooy yàgg gi nga xam ne dañuy yàgg ci kaso bi ba noppi ñu bañ leen àttee. Bu ñu sukkandikoo sax ci ay xibaar, lu ëpp 200 ci ñoom ba fu mu ne nii xamaguñu fi ñu Féete prisonniers yooyu tamit di yokk di ñaawlu ñàkkum juge d'instruction ci tribunal bi, waaye tamit nu ñuy tàncaloo, ndax lu ëpp 50 nit ñooy bokk benn néeg bi nga xam ni ci 5 mètre carré la. Li am ba des mooy bi ñu taxawalee tribunal grande instance bu Mbuur bi ba léegi, ci kaso bi saa su ne ñu dégg fa ay coowu xiifal. Loolu nag li ko waral mooy ñi ñu fay tëj dañu gën a yokku, anamu dund bi gën a metti ci ñoom, ndax tribunal boobu ay jumtuwaay yu war a jëm pour mu yombal leen lépp am na lu ci des. Régisseur bi nag, biñ ko jotee ci téléphone, xamle na ni amul kenn ku fa nekk di xiifal. Moom sax jàpp na ni ci kaso bi lépp a ngi jaar yoon.
Abdourahmane Diallo. Ñeneen ñu mer mooy waa kër docteur nekk fële ca diwaanu Thiès. Lu toll ci juróom ci organisation syndicale daje ci benn cadre unitaire, ñoom ñoo nekkoon foofule di waxtaan ci seen i jafe-jafe. Bokk na ci nag ñu ne lépp loo xam ne état bi diggoon na leen ko te defu ko, anam yi ñuy liggéeyee yoo xam ne baaxul ak xeetu boddikonte bi ñu nemmeeku. Ñu ne nag boo moyul xeex bi dinañ ko dooraat ci bu yàggul dara. Cheikh Anta Diop Sey Latir ñoo ñu teewul ca diwaanu Thiès.
Lu toll ci juróomi syndicat yëngu ci wàllu wér-gu-yaram boole seen doole nekk ci ak kuréel ñëwoon fii ci diwaanu Thiès, jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, doon yuppi nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram am nañu ko. Syndicalistes yi sax nee nañ li leen gën a métti moom mooy xibaar yi nga xamante ni ñu ngi koy rotal jamono yi, ne nag fonctionnaires yi daanaka koppar yépp ci ñoom la jëm.
Premier mai, le président de la République dafa wax ne que fii mu ne nii mënatul wax ci waxu salarial. Secteur de la santé ak secteur éducation, ñoom ñooy liggéeykat yi nga xam ne ñooy liggéeykatu état bi te gën a néew li nga xam ne moom la ñu jot comme salaire. Te boo xoolee liggéey bi ñuy def, liggéey bu mucc ayib la. Loolu nag, pour ñu lijjanti ko, il faut que ñun ñëpp ñu àndandoo, nekk benn, waxandoo pour mën a xam exactement fan la ñuy taxaw liggéeykat yi. Moo tax ñun ñu jël engagement daal ne dinañ dem ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur santé, syndicat yëpp, waxtaanandoo ak ñoom pour jéem a seet ban cadre moom mooy bii gën a approprié pour que ñun ñëpp ñu retrouver wu ci, parce que loolu mooy li nga xam ne moom la travailleurs yi di xaar ci ñun.
Jamono yi nag nee nañ ñu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram it amuñu tawféex. Li nga xamante ne nag nee nañ xaatimoon nañ ko nguur gi, daanaka topp ñu ci dara, ba tax na bu ñu sàgganul daañu yënguwaat.
Boo ñëwee di def ay promesses yoo xam ne doo ko respecté, mais coow nga indi évolution nag moom lépp mu ngi dépendre ci li nga xam ne gouvernement moom lay wax.
Ginnaaw Thiès, ne nañ dinañ wër réew mi, dem ci gox yu bari ngir gën a àgge mbir mi ñi nga xamante ne ñoom ñoo bootu seen ginnaaw.
Fii ci Ndakaaru moom, rawatina ca Yoff Jàmmalaay, ña fa dëkk li leen metti mooy ñàkk a set bañ fa nemmeeku ak tabax bi ñuy tabax te jaarul yoon. Ñu ne nag kilifa yi jot na ñu doxalaat foofule yoon, rawatina li ñuy tiit mooy njeexital yi mu mën a am ci wàllum alam gi ak it peggu géej boobule. Reportage d'Issa Prera, Amadou Ba.
Jaaxle ak ñàkk xam nu ñuy def moo dikkal waa Jàmmalaay. Mbalit mi envahir seen cité, mécaniciens yi sanc fa ay garage, charretiers yi tamit niki noonu, ba tax habitants yi di woote wàllu.
Ce qui se passe au niveau de Diamalaye.
Askan bi yeewoo Jàmmalaay, li muy dund mën nañ ko méngale ak li ñuy woowee catastrophe écologique, ndax léegi dafa mel ni fii moom mooy deuxième Mbëbës, ndax ñëpp ñi nga xam ne tuur mbalit dafa dañuy xaar ba guddi ñëw fii si wetu géej gi daal dafay tuur seen mbalit moomee.
On vit un Mbeubeuss bis.
Bu weesoo insalubrité ba am ca cité ba, tabax yi ñu tabax ca plage ba ak ca mbedd yi ñooy yokk xar mi karaw.
Donc fokk ñu xam léegi état bi, ñu xam ñu nu dénk mairie bi lu ñuy jëriñ. Mairie Yoff lan mooy taxawaayam fii ci Jàmmalaay, nanu ko wax. Ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk affaire urbanisme, affaire assainissement, affaire environnement, ministère yëpp ñu wax ñu ñoom lan mooy seen taxawaay ci Jàmmalaay. Parce que lii indi li mu sinon li muy indi mooy ñu dem ba fippu, duñ ko mën a supporter ti, ñu xëy suba bëgg ko régler suñu bopp. Te bés bu ñu taxawee ci régler ko suñu bopp, musiba lay indi. Mooy xeex ak charretier yi, lakk charrette yi nekk fii yëpp pour que benn charrette bañ a doxati ci plage bi, xeex ak Baye Fall yi ñu jógee ci plage bi, libéré suñu plage. Mais loolu yëpp suñu ko gis nga, bés bu ñu taxawee ci fajal suñu bopp rek, musiba dina am.
Boobu ba léegi habitants yu Jàmmalaay ñoo ngi xaar autorités yi ngir ñu jàppale leen ci situation bi. Teewul ñoom ci seen bopp fas nañoo yéene taxaw ci setal ak sellal seen ab dëkkuwaay.
Jujubu benn commune la bu nekk fële ca région bu Sédhiou. Foofu nag ña fa nekk, rawatina ñiy bay ceeb, dañoo tiit lool ngir ëllëgu seeni activité yooyu le. Ñu ne bés bu nekk lu ëpp 10 ci ay camion day tibb ban yi nekk ci toolu ceeb yooyu le di ko yóbbu Dakar wala Thiès, ndax benn entreprise buy defar ay carreaux. Ñu ne nag bu demee ba ci kanam dina tax ba ceeb sax dootuñu ko mën a béy foofule, rawatina ci bila village biñ naan Tabadiang. Reportage Bakary Konté, Xaali Jàmme.
Bi ñu dendee ci rivière Tabadian, loolu moo ñu neexul, parce que population bi joxe nañu seen rizière, soi-disant que partenaire bi dina fi ñëw jël suuf bi utiliser ko comme carreau, mais population bi yëgu ko. Même suñ ko waxtaanee ci mairie bi, conseil joxuñu information ci population bi. Donc ñun xamuñu exactement monsieur le maire lan la signé ak ñoom. Donc ñun loolu lu ñu metti la, parce que gis ngeen camion yi dugg fii, camion bu nekk dina jël au moins plus de 60 tonnes. 60 tonnes boobu ñuy jël suuf bi yóbbu ko feneen di ko verser. Ñun laaj nañu ñoom lu ñu bëgg a liggéey nañ ko defar fii, ay population bi bañ a souffrir, parce que lii souffrance la. Soo fekkente ne intérêt population taxul mu jóg, na arrêté liggéey bi. Loolu franchement loolu neexuñu, parce que nit ku dund ay 100 ans, ay 100 ans, loo fooy dund ñu jël ko benn jour rek, c'est parce que ñu woon la xaalis rek mu jaay. Loolu franchement bëgguñu.
Ñoo ko déggandoo, mu doon Limbali Dafe, moom moo yore kon kàddu askan wi nekk foofule ca village boobule. Lu ko soriwul dara ca diwaan ba ñuy duppee Narang nag, xalifa général bi di woo sénégalais yi ñu ànd ak dal, rawatina ci jamono ji nga xam ne coowal pétrole nee na kur mu di ay manifestation wala lu ni mel. Nee na nañu ànd ak dal ci mbir moomu lee. Reportage Boubacar Diassi, Lamine Mandiang.
Coow lu topp affaire pétrole ak gaz bu Sénégal te ànd ak ay marche yu bari tax na xalif général bu Narang Ouest nekk ci région bu Ziguinchor daal di yëkkati kaddu ba Arfandine Daffé di ñaan Sénégalais yi ñu gën a dal, te mu rotal yi kaddu ci ziyaara annuel bu Narang.
Xalif bi ñaan réew mi pour que ñun ñëpp ñu mun a ànd ak dal, lépp lu ñuy def au moins ñu gën a ragal Yàlla. Dara warul tax ñu dem ba yàq Sénégal, parce que lenn rek la ñu soxla pour que réew mi bañ a takk wala réew mi bañ a jaxasoo. Voilà, parce que si réew ñun ñëpp a bokk ak ñeneen ñoo xamante ne gisuñu leen. Moo tax xalif bi ñaan na réew mi Sénégal yëpp, ñëpp ànd ak dal, vraiment ñu mun a bàyyi génération future loo xamante ne dañuy dina mun a nekk royukaay pour ñoom, ñu mun a continuer suñu liggéey boo xamante ne tàmbali nañu ko.
Askanu gox gi daal di profité ci biir ziyaara ngir fàttali nguur gi jafe-jafe yu muy dund, rawatina ci wàllu pàcc.
Li maternité bi dara doxul foofu. Ñun dañuy góorgóorlu rek ak li ñu am, loolu la ñuy liggéeyee. Amul électricité, sooy def accouchement yi parfois torche yi ngay jël pour def accouchement yi. Même sur de couche yi maladie sax amuñu lumière bi nga xam ne foofu la ñuy nekkee ak seen doom yi. Donc dafa métti, ndox amul, buñ la rootalu ndox doo am looy defee accouchement. Waaw, condition fii moom dafa métti trop. Évacuation yi fi yombul yombul, parfois day métti trop. Nga gis malade bi nga xam ne am na problème nga bëgg ko évacuer, mais pour nga yóbbu ko day métti. Te population bu fiy fréquenté dañu bëri trop, bëri nañu te soxla nañu ndimbal.
Ziyaara annuel bi doon occasion bu ñu taamu ngir ñaan jàmm dellu ci sa Casamance.
Si ci wàllum tàggat yaram, kan bi am fële ca Égypte, Sénégal di waajal matcham digganteem ak Bénin mercredi lay doon ci quart de finale. Waaye laata loolu ñu waxtaan ci Sadio Mané ba tey. Moom nag ñu gis ni dafa soppi doxalin, rawatina ci wàllum communication, mu di mbir moo xam ne nag presse sportive bi ñu yebal foofule ca Caire bàyyeekoo fii ci Sénégal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Suñu ndaw lañ fa yebal, Mamadou Ndiaye, Ahmed Niang ak Mor Xarma.
Foo ko gis muy ree, jàmm ji feeñ ci moom. Sadio Mané nekk na star bu ñu gën a ràññee fii ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy joué fii ci Égypte.
ساديو ماني لاعب حريف ومعاه منتخب.
أحسن منتخب تقريبا بينافس مصر هو السنغال.
عامل خط أصفر هنا ورقم 10 في ليفربول.
Sadio Mane is the best. He's the best player in the world. Better than Salah. He's better than Salah.
Depuis ba gayndey Sénégal teg seeni bagage fii ci Caire, waxtaan boo dugg fii ci égyptiens yi, débat bi day ñëw. Sadio Mané nekk ku ñu fonk ci réew mi. Xar kanam gu mu wone noonu, reetaan geeg bànneex gi, tàppante gi dafay feeñ ba ci digganteem ak journaliste yi, ba ñëpp di rafetlu taxawaayam bi mu am ak beneen xar kanamu Sadio Mané ñu gis ko ci Coupe d'Afrique des Nations bi.
Da di expérience bu mu gagné déjà, parce que soo nekkee club bu mel ni Liverpool, nga xamante ne dañuy privilégier le respect, parce que soo seetaanee documentaire yu bëri ci club boobu, da ngay gis képp koo xamante ne mag la ci équipe bi, dañ lay jox cër boobu noonu. Yaakaar naa ni cër bi mu jox tamit presse bi, ci foofee la ko jëlee, wante dañuy wax ni rek yàgg na liggéey ak presse bi, donc da koy rendre la pièce de la monnaie.
J'avoue que au début nag demeewul woon noonu, mais maintenant amélioré wu na et que journalistes yi ak Sadio Mané, gis nañ ko ci zone mixte bërki démb, ñi ngi tooñante, di sànnante xeer, di waxante yu baax, di def. Loolu mooy Sénégal, loolu mooy jàmm, mooy tax équipe bi dem, mooy tax équipe bi am ndam, ñun ñëpp ñu bokk ko après ñibbeenoo Sénégal, incha Allah.
Mun naa ne loolu lu bees la ci attitude am. Xam naa xëy na dafa bëgg jàllale message wan population sénégalaise yi nii moom mu ngi fi, mu jéem a dalal seen xel. Ko match bi passe ba mu raté penalty yi, ñi ñu commencé woon leen wax Sadio Mané waratul dóor penalty yi, mu génn ba mu génnee mu wax directement ne moom bàyyi na dóor penalty yi. Message boobu noonu jàll na ci population Sénégal ba ñu ci bëri ñi ko mere woon baal nañ ko. Donc wane na ni xam na rôle presse sénégalaise bi, xam na ne presse sénégalaise bi lan leen njëriñ.
Moom bokk na si rare joueur yu nuyu presse bi, te loolu lu am solo la, ndaxte moom saa yu wàccee bus bi di dugg terrain bi, day nuyu ñëpp ne gars yi na ngeen def jaajëf, mu dugg. Bu match amee tamit, Sadio bokk na si rare joueur yi nangu ñëw wax ak presse bi. Am na ñoo xam ne duñu sax jege micro.
Loolee di firndeel ni rek kon am na ak yokkute par rapport ak édition yu weesu yi, wala bu ñu doon dajee ay match, xëy na nit moo waxtaan ak moom wala nit yedd ko, ndax lu ni mel sax baax na ci moralam, ci mentalam, ci li nga xam ne du am benn pression.
Gannaaw boo sax mu nekk meilleur buteur, am ñetti but, raté it ay penalty, moom doomu Bambali bi di Sadio Mané nekkit koo xamante ni yóbbu équipe nationale bu Sénégal mooy mbébétam balaa moo jàkkaarloog waa Bénin. Gannaaw ba loolu, objectif yi mu am mooy yóbbu équipe nationale.
Match boobu diggante Sénégal ak Bénin mercredi lay doon, waaye jàppale ni match huitième de finale yi mu ngay woy ba léegi ngir qualifié. Mali dina dajeek Côte d'Ivoire tey jile, Tunisie ak Ghana. Ñi nara nag jël raw gàddu gi ci ñaari match yooyee, ñoom ñoo nar a dem fekk ji yeneen juróom benn équipe yi qualifié ba noppi, mu di Sénégal, Madagascar, Algérie, Bénin, Afrique du Sud ak Nigéria. Ñu egg seeg yéen léegi ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a dee wéqu la ñu wax, moo taxit Aliou Sall ma ngay wéqu bay wéqe. Ubbi L'Observateur. Ginnaaw coow ak mbambali ko topp fan yi tukkee ci mbiri pétrole beeg gaz bi, Aliou Sall wax na ca lu mu musuta wax. L'Observateur nañu démb la ko wax ba muy gisee ak i militangam, nee na leen lii lépp pexe noonu la, dañu ma complot, te complot bi mooy complot bi gën a salte bu ma sam ci réewum Sénégal ba Sénégal des Sénégal ak léegi. Dafa am samay noon yu nekk ci biir parti bi, jege loolu président de la République, ñooy jël xaalis bu dul jeex di ko jox opposant ngir ñuy xambu coowal pétrole bi. La Sénégal nañu coowal pétrole be gaz bi tax na Aliou Sall sàllar ñu ko, nee na li am yëpp, li ko topp yëpp, xam nañu ko def ak li tax ñu def ko, te dana taxaw defante ko ak ñoom. Moom Aliou Sall, maire bu Guédiawaye, journal L'As nañu démb ba muy gisee ki militangam leeral na ca ndaje ma ni du président Macky Sall moo ma def maire bu Guédiawaye, du président Macky Sall it moo ma def njiital Association des maires du Sénégal. Vox Populi nañu directeur général Caisse dépôt et consignation ba woon mu di Aliou Sall mi ngi tuumal ay nit yu nekk ci nguur gi, jege lool président de la République. Nee na ñooñee ñooy fay ay nit ngir ñu jug di ma song, waaye nañu noppalu ne bu ñu jàppee ne suul ma man Aliou Sall mooy mën a tax ñu jote ci bopp réewum Sénégal, ñoo ngi nax seen bopp. Aliou ne sama loxo ci kaw, man bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo defaroo ci nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall am na ci ñu ci am ay terrain, am na ci ñu ci am ay millions, man nag bokkuma ci ñoom. Lu ma sama ñaq mayu rek Macky Sall joxuma ko. Anki dina kay nañu Aliou Sall ma ngay fayu. Maire bu Guédiawaye bi dañu wax ci xët mu njëkk journal bi ne samay noon ñi ngi ci biir APR, te su ma leen ko waxee rek gëm leen ma, ndax juguma du tuumal kenn ci samay coobare bopp. Li ma leen di wax lu leer la. Léegi nag lu ñu ci bañul bañuma ko ci, dinaa taxaw ñàkkante ko ak ñoom fu mu yem neex. Ginnaaw Aliou Sall, Alioune meneen ci beneen journal mu di Alioune Tine mi ngi ci xët mu njëkk Sud Quotidien ni gouvernement bi doxalee ci seen communication ci mbiri coowal pétrole ba gaz bi, loolee lay ŋàññi ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Nee na bi coow li jollee, présidence communication bi ñu def amu ci benn boo xam ne dañ koo jëmale ci ay leeral. Li ëpp ci seen communication waxi weddi tuuma la wala wax lu dul dëgg. Lii dëgg tey dëgg, Moustapha Diakhaté nee nañu ci Direct Info moo di président Macky Sall warul woon a signal Frank Timis permis d'exploitation. Mani.
Manifestation gi waa plateforme Aar Li Ñu Bokk doon amal keroog ngir ne dañuy ñaawloo ko jébaane jëfi yuqu njuur ak guerre gi ñuy dégg ci contrat pétrolier gaz yi teñ ciy tudd Aliou Sall. Source a nee nañu seen ndajam keroog ma ñaaw nañu ci ne woote nañu waaye kenn wuy jiw leen. La fa teewoon ciw nit mënees na leen a wàññi. Leneen li ci doy waar, Source a nañu moo di Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall yi nga xam ne bala ñoo am lu leen neex rek fu nekk dañu faa toog di wax waxi pétrole. Ndajeem keroog ma kenn gisu leen fo. Le Quotidien mel ne ku naan ñu askan wi kan bi di Coupe d'Afrique bay am ci Égypte la ñu gën a tal ci manifester. Libération nañu xawma ban mobilisation lañ doon réussir ñoom waa Aar Li Ñu Bokk, waaye bu keroog bi moom bokk ci. Keroog ñoom waa Aar Li Ñu Bokk dañoo bokk lajji. Oxfam taxaw na temm ci dooleel góor jigéeni réew mi. La Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi nañu benn waay bu bokkoon ci ñoom te ñu dàq koon ndax li ñu ko doon def loolu la bañoon a def, mu di Elimane Abikan, moo wax ne àjjuma 28 ci weeru juin ñoom ñëpp dañoo jot benn mail bu jugee ci kilifa yu Oxfam yi. Mail bi mi ngi tudd Lettre d'amour. Ca mail ba dañu ci doon santaane ñu jàppale góor jigéeni réew mi, jox leen ay ndombay tànk yu kawe, fexeet ba boole leen ci fi ñuy jëlee ay dogal. Ci xët mu njëkk L'Observateur, Elimane Abikan di fa dëggal wax ji, di xamal waa L'Obs ne góor jigéen yi ci Oxfam ñoo ñu bëgg a imposer seen leadership. Mame Matar Gueye bu ONG Jamra ne ñu ci yéenekaay bi waa Oxfam li ñu nar dëgg-dëgg waxaguñu ko. Ñu wax ci xew-xewu jamono bi nekk ci Les Échos. Journaliste bii di Bounama Fati bu Allo Dakar, gendarmerie jàpp na ko. L'Observateur nañu waa section recherche ñoo ko jàpp, ñoo nga ko jàppee ci aéroport Diass. Ministre Moustapha Diop moo ko porté woon plainte ndax nee na da koo waxal lu amul. Dafa dem fekk benn kër mu foto ko, bind ne kër gi ministre Moustapha Diop moo ko moom, mi ngi ko jënd ci 2 milliards, te loolee amul. Ca la Moustapha Diop jugee dem ak moom ci yoon, gendarmerie di ko wër, moom Bounama Fati mu daw génn réew mi. Démb nag bi mu ñibbisee, L'Observateur nañu dane cëpp aéroport Diass rek, waa section recherche ne ko kirtim jàpp yóbbu. Direct Info nañu Bounama Fati bu Allo Dakar ma nga ca loxo yoon ndax nee nañu dafa wax lu dul dëgg.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant leen yéen tam yéen yandoon ak ñun. 19h30 incha Allah rédaction bi dina fi ñëw ci yeneen jotaayi xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendoog jàmm, jërë ngeen jëf.